Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Deko, di nuyu Serigne Sam Mbacke moom Serigne Mbacke Astou, di ñaan sunu kàddu fekk ko ci jàmm ak tawféex. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Babacar Diagne mi ñuy wax moo yore général xawma. Moom la ñu bëgg a def benn taxaw seetlu ci liggéey bi nga xam ne daf koy liggéey, te fan yi ñu gis ne dafay tëjoon télévision bi ñuy wax Walfadjri, dafa daggoon signalam, te loolu du guléet ci Sénégal mu koy def. Télévision yi defoon na ko fii ci télé bi nga xam ne moo di Sen TV ak yi télé yu bari daf leen koy def, sauf RTS. Loolu nag ñu bëgg koo laaj mu bi nu waxee ne dagg na seran te kii bi semaine ajjuma ba ajjuma ji delsi. Li ko waraloon nag, nee na Walfadjri daf doon wane ab manifestation boo xamante ni lam ca doon wane loola day xiirtal gone yi ci ñu jóg di taal, di yàq, di def la kii, te booba takk der yi ñoo doon jàkkaarloog xale yi. Fekk tamit am na meeting boo xamante ni Ousmane Sonko da ko fee waroon a amal, préfet gàllankoor ko ak mboolem ay kiyam. Loola nag taxoon Ousmane Sonko moom ñëwoon fii ci Touba ngir doon fi amal siyaaram ak julli. Ginnaaw bi mu ne day dem Mbàkke ci Baye Fall, ñu ne ko doo fi dem, ba loola moo waral yàq nañ fii lu toll ci benn station ak bitigam, yàq cent xawma seen cent la, yàq fii tamit Senelec xawma Sonatel, yooyu yëpp sëñ bi ñu yàq ko, te daanaka li jëru ko woon. Babacar Diagne nag dafa mel ni loolu li mu koy def defoon na ko fi ci 2021 bi nu kiyee tëjoon Walfadjri ak kii ak Sen TV, ba dégg naa Boubacar Diallo mi wala Bouba Ndour mi wax ne daanaka lu nu dal Babacar Diagne mënu ko def, ndax bu tëjee yee bàyyi yi day wane ne kon day xabtal gone yi, wane ne kon télévision yi ñoo nekk ci dëgg, yi nekkuñu ci dëgg, ba am na nu mu ko waxe woon. Ànd ak loolu lépp jàngatuma li laa koy laaj rek, ay laaj yu ma koy laaj. Babacar, da nga wax ne loola day tax xale yi di jóg di defi dara. Waa léegi film yu bon yi nga xam ne dañ koy dawal ci télé bi, film boo xamante ni am na rey, am na génn pistolet, am na jam, am na naan sàngara, am na daanaka jaay dorog, am na yépp. Ñu gis ne film yooyu ñuy wane, nga gis ku ciy jaay dorog yenn saay mu am xaalis, nga gis ku ciy wër di agressé di am xaalis. Ndax film yooyu nga xam ne dëppoowut ak sunu aada, dëppoowut ak sunu cosaan, dëppoowut ak sunu diine yooyu, ndax loolu dafa xiirtalut nit ñi ci ngir ñu jóg sàcc wala ñu jóg njaalo wala ñu jóg def dara? Te télévision yi seen remplaçant dëgg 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 terrain bi ñu jël mooy sunu mag ñi daan dem bu ñu demee ba heure bii ñu julli gee ba noppi, ñuy léebal sunu xale yi ak di leen woo, di leen yedd, di leen wax: yow de lii war nga ko jomb, yow yaa nga bokk ci famille sàngam, diw sàngam moo la jur, diw sàngam nangam. Yooyu bu demee ba télé yi suyeetun rôle yooyu di see ay caaxaan di indi kii. Barki démb dégg naa benn waay boo wax ne télévision yi wala fecckat yi, fokkat yi am nañ lu ëpp 90 ay fecc yoo xamante ni fecc yooyu mel fecc mu ci jëm la, mu ciy jëmale réew mi kanam, mu ci dut yàq, mu ci dut féeg na. Xale bi seen ñi nit di fecc muy photo moom, gis ñu koy teg ci télévision yi def ko star, moom muy jàng, ndax est-ce que loolu du xiirtal xale bi mu bàyyi am njàngam ñëw ci fecc? Te fecc doon métier mu yées, métier moo xam mu deltu ginnaaw la. Na ko Imam Malik waxoon rek bi ñu ko laajee ne ko ne fecc ndax am na dagan na wala dagalu, dana ña gën a yées ci suñu dëkk ñoo koy def, te noonu rek la mbir mi demee. Beneen bi ci des, clip yi nga xam ne xale yi jigéen dañ koy génne, muy doon clip yoo xam ne dem nañ ba di ci génne seeni awra, di ci génne ay fer yoo xamante ni loolu mag ñi ko daan def sax di ko yor dawnu ko takk sax mu yëngutu laa waxumtuma laa nag ñu dem ba nit di ci teg ay bëtam. Ndax xale yu ndaw yi ñuy wax ay mineur lan ak nangam ñu koy gis di xool loolu, ndax loolu du indi kii. Mbëri làmb yi ñuy génne di leen def ci télévision yi di leen fi teg, Ñuy bëre, nga gis am mbër dikk dikk dóor kenn, deret ji wadd, ñu ne xaar leen tuuti. Ndax loola ngay génn du xiirtal xale bi ne man damay dem bëre ji? Ndax bëre boobu buñ ko laajee lan moo tax mu koy def, mu ne dama fii daa gaaw a am xaalis, ndax ay millions lañ ciy fay ngeen koy wane. Lii ngay wax ne moom ngay bañ sur xale yi dañ ci kii lakk ak yooyu, clip yi woykat yi di woy, boo demoon ci télévision yi, ñaata clip yoo fa nekk yoo xam ne ay manifestation lan accompagner clip yi? Loola lu tax dindiwuñ ko? Ñaata nit ñooy toog fii ne wane ne ay fajkatu cosaan lan yoo xamante ni toujours dañuy naanloo nit ñi ay garab yu bon yoo xam seen rein yeeg seen lépp di feebaral? Loolu lu tax aayewuñ ko ci télé? Ñaata jibar ñooy toog ci télé bi di kidnapper nit ñi ci ay waxtu yoo xam ne bis bu nekk ñuy wane ay garab, di wane ay kii nangam? Ñaata la ñuy publicité bis bu nekk ci ay boyon yoo xamante ni dara baaxu ci santé nit, te Sénéra nekk fi nga nekk fi, Babacar? Te yow bul fàtte ne bis ba nga xamee ne yaa nga RTS nekk fa di directeur, Macky Sall mi di dem premier tour dafa def déclaration ne Babacar Diagne ñu ngi lay avertir si bis boo joxee résultat yi ci télé bi nangam. Te tey Macky Sall moomu moo la fal fi ndomba goo am, moo la fi def ay ndomba. Ëllëg si biir bàyyi nga xel keneen kay toogaat ndax loola. Beneen bi ci dese, théâtre yi nga xam ne ak kaskat yi nga xam ne ay théâtre la yoo xam ne li muy jur mooy kii dalay wan da ngay sàcc ak da ngay def nangam ak boo defee naanee sàngara, sàcc fii, agressé fii, dem fële, mën ngaa dem ci ay boîte nuit yoo xamante ñu gis la ngay yor ay oto yoo xamante ñu naa lii lu ko may. Yooyu yëpp nga gis ko, di gis ay jigéen ñoo xamante ni li ñuy jàngale ci télé bi mooy affaire caaxaan, affaire fo, affaire amour. Yooyu yëpp ñu koy def ci télévision yi di yàq sunu doom yi. Yooyu yëpp tax nangam. Beneen bi ci des, saa bu koor dikkee ñuy foyee diine ji, di def ay kaskat yoo xamante ni télévision yëpp a koy def, contrôlé wun ba xam li ñuy def, di ko def, di ci foyee diine l'islam, di ci foyee ko julli, di ci foyee koor, di ci foyee lépp. Te yow yaa ngi jàkkaarloog yooyu yëpp nga gis leen. Te yooyu mooy télé yi ñu gën a seetaan ci télé yi. Bu weeru koor jotee nga bàyyi yooyu yëpp ci kii bi. Ndax liy yàq diine ak liy yàq tax ñuy taal ak liy yàq xol ak liy yàq kii daa bu doonoo bokkul. Lislaam buy aaye du wax ne rek damay aaye yàmba, damay aaye dorog, waaye ayuma sàngara. Day aaye lépp loo xam ne day mën a yàq xol, di yàq xel, daf koy aaye waale. Mais lislaam moo amut séparation. Yéen toujours ñaata ñaata yoon la leen jar Jamra di indil ay kii, ay réclamation la xaw ma, di leen kalaamee ak askan wi, naa leen xool leen théâtre yi, xool leen série yi, xool leen ni nangam, xool leen clip yi. Ñaata yoon la leen ko Jamra indil? Te pourtant Jamra mi leen koy indil, yéen a ko waroon a gën a contrôler, ndax yéen a ciy fayeeku guddi, yéen a ciy fayeeku guddi ba cëg, yéen leen ko dénk. Mais li leen ñor daal loola nga xam ne moom moo leen ñor, ndax wane manifestation ñu ne réew mi lii moo fi nekk, yeneen réew di ko gis wala ñeneen di ko gis, ñu naa lii lu xew Sénégal ak loolu ngeen di bañ. Te loola la koy sabab lépp, la ko sabab amu leen ci benn lijjanti, ndax manifestation droit la yoo xamante ni Sénégal moo ko am. Ku ko bëgg a def da nga ko war a def, koo xamante ni ku ko def. Tey jii manifestation bi la fa yàqu, kan lañ koy jiñ? Ci loxol kan lañ koy teg? Ndax ñi waroon a bàyyi autorisation bàyyi wuñ ko, wala ñi nga xam ne dañ leen a aaye dem ñu def ko, lan kan moo ci lan wax ne moo ko def ci loo xamante ni amul benn problème. Problème ban ca signalé ne moo ca am, fu ñaar waroon a signalé ñu ne ñett fa si, fu ñett waroon a signé ñaar signé. Loola tey ku mel ni tey préfet ma ko def, tey préfet tey ku ko indiloon ab sec boo xamante ni dañ ko ne ko sec bii de xaalis sàngam ci nekk, ñaari nit a ko war a signé nga soog a mën a fayee ko, ñeenti nit a ko war a mën a signé nga fayee ko, ñaar dikk fa, ndax du leen ko wax moom, du leen ne lii kat su ngeen ma ko joxee nii, su ngeen ko signé wut nangam du ma ci mën a jot sama xaalis. Ah, yooyu yëpp doon yoo xamante ni mais ñu naa dégg naa Sadio naa bu ko neexee mu defal leen ko, bu ko neexee du ko def. Déedéet, yoon ki ko xamul danoo war a fexe mu xam yoon. Ki tax mu xam yoon dikk na fu mu war a xamee yoon, nan ko fa xamal yoon. Li yoon di war a bañ mooy ku jalgati yoon, mais ku xamul yoon di def. Xanaa xamul ne erreur yi nga def sax boo xamante ni loo xamul la, njuumte boobu l'islam da la ko jàppee, mais li nga xam ba noppi di jalgati loolu lan lay jàppee? Ki la ko war a xamal nag responsabilité bu rëy la am ëllëg yomal xiyaam. Bu ñuy laaj duñ laaj ñi xamut woon, duñ njëkk a laaj, dañuy njëkk a laaj ñi xamoon ndax xam le ngeen. Bu nu noppee ñu ne waaw, bu nee li ngeen doon xamal nangu na noo xam, boobaa la ñuy am problème. Bu nee ñun xamalun, bu laajee way ñàkk xamut yi ndax li ngeen doon def, ñu ne xamuñu ko woon, ndax xamal nga ne, ñu ne déedéet, bu boobaa yéen la ñuy condamné. Lii nag ay kii la yoo xamante ni am réew li ngeen ko wax, ku nekk lan la jox, danoo bëgg nga yéwénal ko.
Solution nga def ko. Mais boo waxee ne bu ëllëgee buñ ko defee sax signal bi lay nangu, seen récépissé lay nangu. Loolu jàpp naa ne Senelec mii nga xam ne wala Sonatel ñii di fay courant ak yooyu sax, buñ leen yoralee ay bor sax duñ ko fayee ko noonu. Te ñoom amoon nañ droit dem couper ko. Mais usine boo xamante ni ñaata doomi Sénégalais ñu ciy liggéey, ñaata employé ñu ci, nga xëy ne ko tipp, ñoom ñëpp ñu xëy ne sëngeem. Nga xëy ab rajo, télévision, ki ko ubbi ubbi nangam RTS, publicité yi muy jël, ndax war na koo jël publicité yi muy jël? Ñiy publicité fii nga gis ay diw yoo xamante ni baaxul ci yaram, baaxul ci dara, yooyu yëpp nga gis ko fi, amoo ci dara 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 loo ci wax lu dul nit ñi daal pour ma jaar fenn pour néewal leen doole mooy damay couper seen signal pour nangam. Te la nga doon saafarawu pour bañ a saafarawu, ñaata site internet ñoo ko wane bis boobu? Ñaata junniy site internet, ñaata junniy nit ñoo ko gisandoo, yoo xamante ni nit ñi ni ñuy suivre site internet dañ ko suivre télé. Site internet yi bañ nañ ko ñoom télé ñi yore télé, seen site internet yi bis bu émission amee lan ciy liggéey sax duñ ko liggéey ci seen télé yi. Waaw, ndax parce que nit ñi amatuñ jot toog ci télé di concentré wu. Yaakaar naa ne bu fekkee ne noonu la li ngeen di wan fi mooy day dem ba télé yi benn njariñ dootu ko am. Seen ngeen ne télé yi privé yi, saa bu président Macky Sall bëggee loo xamante àdduna bépp dañ ci bëgg a teg seen bët, bu boobaa télé yi lay woo, télé yi lay woo. Mi ngi taxu fii nag. Waa El Hadj Diouf, avocat El Hadj Diouf, anam moom mbaa du daa tooñ wàlliwu lii de baax na ci songo de, ku ko songu wome tuuti koo songu sànku de. Hélas hélas, waxoon na ñëpp daanaan la woon naa la fi yedd la fi yedd boo xamante ni ñu bari woonaan ma ci ni ne li nga wax hélas ba, mais yow da ngaa neexut a kii nagu kii nga mbuur nga. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.